Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Cité Cheikh Mahi Cissé gi ci Coof ak cité Cheikh Ahmed Dame ga nekk ca Kawoon ak cité millionnaire gi ci Kaolack, ñu ngi ñu fay teewloo ci 90.1. Bisimila ci xibaar yi. 200 doomu adama dal nañuy seet seen wér-gi yaram foofe nga xamante ne moom moo di ca Daaru Mbitiyeen. Lu nu mel am ci ndimbalu Serigne Aliou mu Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom nag, ñoom askan wa foofee daal di rafetlu jëf ji nu mel. Seeni kàddu di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. Kuréel gi takkee adjoint au maire yi nekk ci département bu Kaolack daal di tëgg nag projet bi nga xamante ne moom la ñuy wooyee benn adjoint au maire benn kër, waaye tamit ak daamaar. Ñu ne des di ko waxtaanee ci forum boo xamante ne dinañ ko woote waxtaanee collectivité territoriales yi ak lu jëm ci wàll xëyu ndaw ñi. Andel Kitaan porte parole bi ci ndaje mi ngi doon amal. Association Bët Set daal di taal nag école élémentaire bu Sélig gannaaw jafe-jafe yu bare bari yoo xamante ne ñu ngi ko doon jànkuwanteel ci wàll courant ba seen jumtuwaayu xarale yi sax mënuñ ko woon a taal. Buuna Maane dina ci seq waxtaan ak Noa Biaye. Ñaareelu pàcc bi dinañu dem fi nga xamante ne moom moo di ci xibaaru bitim réew yi. Ak soxna Ngone Ndiaye ren. Jàngandoo ci beneen anam soxna Ndeye Fatou Cissé. Xibaaru tàggat yaram yi ak Serigne Moussa Kane. Yëglekaay yeeg El Hadji Omar Cissé moo ko fas yéene buur bu bàkk ba daanoo ñu dikk ak yéen ci yaatal geeg faram-fàcce gi gannaaw kàttanu borom bi.
Le journal.
Cheikh Tidiane Diagne.
Asalaamaaleykum mbokk yi ci déglu bi. El Hadji Libaas Mbay moo ngëpp ci wàllug xarale gi. Gërëm leen, sant leen ci ànd gi ngeen saxoo dakk di ko ànd ak rajo bu mag bi di Alfayda FM. Xibaar yi dañu koy tàmbale ca bët saalumu réew mi, foofe nga xamante ne moom moo di ca diwaan bu Ziguinchor. Ndaw ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllug alam gi, ñoom nag takkee nañu ci kuréel ngir fexe ba dakkal lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllug calte, waaye tamit mbuus ya foofee ñu fexe ba di ko yóbbu ci ruqu ngir li nga xamante ne moom moo di saafara ci wàllug mbalit mi ak calte gi ñu dàq ko foofee mën a am ba faw. Seen ndaje ma suñu ndaw ca barab ba Mouhamed Sagna moo fa teewoon.
Ay ndaw Ziguinchor ñu bokk ci ab kuréel buy yëngu ci wàllum aar suñu alam gi jot nañu amal ab journée set setal ca bébu Budodi. Li leen tax a jóg mooy aar bërëb bi ni mel ngir askan wi yeewoo Ziguinchor mën a njëriñu bu baax a baax ci fleuve Casamance bi. Boubacar Mballo njiite boobule kuréel.
Green Team Ziguinchor nekk benn kuréel boo xamante ne dafa ëmb ay yeneen mbootaay yëngatu ci affaire environnement yu bëri. Budodi bu doo gisee ñu choisir ko, boo xoolee Ziguinchor presque endroit bii rek la ñu am pour mun a profiter ci plage bi, parce que lu ci topp yëpp ay hôtel lañ ci def, ay usines lañ ci def, donc nit ñi amuñu fa accès. Donc espace bi rek moo des ci Ziguinchor waaye pour ñu mën a profiter ci fleuve Casamance bi. Mais gis nañ espace bi aussi c'est pollué, am na ay déchets yu dul jeex, ay mbalit, ay ndox yu tilim, te loolu baaxul ci baie bi, da koy yàq, te loolu day am njeexital si ñi dëkk Budodi si seen wérgu yaram, day am njeexital si jën yi ñu fay fekk, day am njeexital ba ci mangrove bi sax.
Askan wi yeewoo ca quartier Budodi jot nañu rafetlu bu baax a baax li ni mel, ñu kontaan ci lool ci taxawaay bi nga xamante ne ndaw yi am nañ ko. Mohamed Gakou moo yëkkati seeni kàddu.
Boo seetloo ñi fi nekk di liggéey, daanaka ñu bëri dëkkuñu Budodi, dañoo bàyyi seen i koñ ñoo nekk fi. Donc ñu ngi woon nit ñi ni que berge bi du waa Budodi rek ñoo ko moom, Ziguinchor yëpp ko bokk. Moo tax ñoom ñu bàyyi seen i yite, bàyyi seen i koñ ñoo def ko fi. Donc loolu soo ko rafetluwul, gisuma leneen loo ci mën a teg.
Ndaw yi jàpp nañ ni dinañ wëyal activité yi ni mel ci yeneen quartier yu Ziguinchor yi ngir ñu mën a tàggalikoo ak mbalit mi. Ziguinchor, Mohamed Sagna, Alfayda FM.
Mohamed Sagna di ko gërëm bu baax, di ko sant. Ñu del si waat ci capitalu Saloum. Gannaaw 39 at ñuy dëndu ci lëndëm crise, ñoom ñi nga xamante ne ñooy jàngee ci école élémentaire bu Sélik, kuréel gi di bët set nag dal nay dàq jafe-jafe bi nu mel gannaaw bi mu indee foofee li nga xamante ne moom moo di wàllug courant ci seen lëkkaloo gu ñeel association bi nga xamante ne moom la ñu dippee l'Aurore ak entreprise positif. Bu na Maane leen ci teewlu ay kàddoom, Noa Biaye moo ñu ko baaxee.
Lu ñu diggee it Yàlla jàppale ñu ci ñu def ko, mu nekk lu toll ci 39 at école bi nga xam ne mooy école élémentaire Sélic amuloonu électrification, mooy amuloonu courant. Yàlla def ñu dugal fa courant ba nga xam ne courant bu doy boo xam ne dina mën a permettre tey xale yi ñu mën a jàng ci condition yoo xam ne condition yu mucc ayib la. Donc dina mën a permettre aussi jàngalekat yi tamit ñu mën a jàngale ci condition yoo xam ne tamit Yu baax la, ndax gis nañ ne xale yi tamit dañ daan am jafe-jafe ci bu fekkee ne tamit dañoo demoon ba ngoon gi ñu wàcc, ñi nga xam ne seen kër yi amuñu woon courant dañuy obligé guddi gi duñ mën a def seen devoir, duñ mën a jàngaat. Waaye je pense que avec ce projet d'appui au groupe vulnérable du Sine Saloum bi nga xam ne électrifié na tey lu toll ci juróom-ñaari salle de classe yépp yi nga xam ne nekk na dans l'école de Sélic, électrifié aussi les quatre latrines di ñeent toilettes ak benn pièce bi nga xam ne dañ ko def pour kër docteur, def ko infirmerie, mais aussi la grande cour de l'école. Donc loolu yëpp Yàlla def na tey am na courant, def nañ fa lépp li nga xam ne tey nécessaire na pour nit ñi mën a jàngale ci condition yu baax. Donc lii nag bu amee aussi lëkkaloo bi am ci diggante Entreprise Positive ak Bët Set L'Aurore ñoo ko def, Entreprise Positive de la France. Kuréel yi ñuy wax Forim ak ISIT tamit nekk nañ ñoo xam ne tamit tey bu amee dafa fekk ne jàpp nañ ci taxawaay bu rafet.
Buna Mané bu waa Selika di yàggaayu askan wi nga xamante ne ñoo dëkkee ca Mbay Fay Faafa ci biir Kaolack. Ñoom nag ñu ngi dund jafe-jafe yu métti ci wàllug courant. Ñu ne nag jamono ji loole sax tax na lépp loo xamante ne secteur la te askan wi war koo jëfandikoo foofee wala jumtuwaay yi mënatuñ cee jëfandikoo dara. Bu ñu sukkandekoo ci seeni kàddu nag, ñu ne kilifa yi dañu leen a tànqamloo. Mbay si ne xaar bi yàgg na lool.
Yàgg nañ si ndax bi, yàgg nañ ñu wax xaar leen, xaar nañ lu fët ñaata at ñu ngi xaar. Dëkk bi jege ñu ba xamaawa ñaata at fii 12 ans mu ngi am na courant te ñu mënuñu am courant. Suñu al téléphone nawet la ñuy bañ, nawet bu jotee far nañ si téléphone, suñu téléphone yëpp a yàqu, dañuy def branché ji, buñ branché ji téléphone bi maas yàqu, parce que loolu lu ko waral ñàkk am courant. Bu nekk amoon nañ courant, téléphone bi jege ñu du yàqu. Ñun dañoo sonn si jafe-jafe nawet woor bu jotee ñun par nañ si lekk cere. Suñu dëkk boo jógee fajar war dem wali, yàlla bi taw doo mën a wali, amuñ machine wala amuñ dara. Bu ñu amoon courant jafe-jafe yëpp par nañ si. Nañ ñu jàppale si courant lii, bu état bu ko déggee nañu si jàppale ngir Yàlla Rasulullah. Beneen deuxième question bi mooy tali. Suñu rang bi war nañu ko jàppale ñu def ñu tali. Tali mooy suñu première question boo xamante ne war nañu si jàppale. Tali moom duñ ko soxla dëgg-dëgg. Maga Porokhane bu jotee fii nii oto yi bu ñu fi awee suñu dëkk bi dañ koy yàq, parce que fu nekk la ñuy teggi yi saa saret dañuy bugg a jaar si biir dëkk bi ngir ñàkk a am tali. Gàmmu tey ba waxi noppi, yooyu yëpp lañ si pour soxla pour tali nañu si jàpp. Circulation bi ni oto yi di bëree fii dafay ëpp, parce que loolu bu amoon tali da ngay xam ne rang bi du bouger, parce que oto yi da ngay ñëw dem wel wel da ngay gis nu ñuy gaawee. Rang bi nawet bu jotee doo si mën a jaar, dafay fekk ba ab ba toxoo. Ñun dañoo sonn si loolu.
Wala njàng ak njàngale ci la ñuy àddu ñetteel bi yoon lu soxal wàll ak xew-xew bi mandargaal jox li nga xamante ne moom moo di jumtuwaay yi ñeel wàll ak njàng mi ca école bi nga xamante ne moom moo nekk ca Jimini foofe ca département bu Vélingara, dal nañu koy tëgg ci at mi la ñu nekk. Ki nga xamante ne nag moom moo di Mamadou Balde dal di dikkaat ci solok ndaje mi ak li nu mel yan njeexital la mën a def ci njàngu gune yi. Ñu teewlu ko ci micro Babacar Diouf.
Tey ñu ngi fii Jimini di rafetlu geste bi nga xamante ne ni Laurent Elguezabal moo ko def. Laurent nag suñu partenaire la bu jógee fee France ñëw fii ci Jimini. Moom Sodefitex lay liggéey. Chaque année, ça fait 3 ans de cela, mu fii ñëw di indi ay fourniture. Ren nag mu ànd ak jabaram ak doomam. Léegi nag loolu nekk mbette ci ñun. Looloo tax population Jimini ak population Demba Diarra ñëpp mobilisé wu en tout cas pour teertu ko. Looloo tax aujourd'hui cette mobilisation exceptionnelle bi ngeen fi gis. Xam nga fourniture lu am solo la ci njàng, ndaxte fii nii zone bu ñu nekk fourniture lu jafe la, surtout ci parents yi. Xam nga école période bu muy ubbee day fekk parents yi dañoo néew doole te amuñu lu ñu béy jaayuñu ko. Looloo tax instant boobu day nekk période bu nga xamante ni période bu metti la ci ñoom. Looloo tax nag bii nii geste bi Laurent di def geste bu baax la, ndaxte day ñëw jàppale parents yi. Fourniture yi nii daaw ci la ñu remercier, ci la ñu jox ay cadeau élèves yi nga xamante ni sont distingués, élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo féetee kaw, ñu jox leen fourniture yooyu. Ouverture tak xam nga léegi Sénégal ubbi tey jàng tey la, ñoom au complet ils avaient des fournitures.
Ak jamono nu mu méttee ni heure bi nit bu la indalee fourniture, wax dëgg fa Yàlla da ngay kontaan ba fa kontaan yem quoi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Daru Mbiteen, dëkk bu sell ba la ñuy wutali. Foofe nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Direction régionale de la santé demoon nañu fa ngir seet wér-gi-yaramu askan wi ci ndimbalu Serigne Aliou Cissé mu Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom nag li ñu bëggoon rek moom mooy fexe ba daal di jëfandikoo li nga xamante ne moom moo di jumtuwaay yi ngir wér-gi-yaramu askan wi gën a mën a ñoŋ. Tax na nag lu ëpp 200 doomu aadama dal nañu fay seet seen wér-gi-yaram. Dañ ci déglu ki nga xamante ne moom moo di Seni Seck, mooy point focal vaccination direction de la santé bu Kaolack. Assane Diouf moo taataan ay kàddoom.
Ñun nag ñëw nañ fi en tant que talibé, mais ñëw nañ fi tey aussi en tant que représentant de la direction régionale de la santé. Directeur régional de la santé muy Aïssatou Bari Diouf moo ñu jox ndigal ñu ñëw fii pour teewal ko fi, teewalaale fi mbooleem médecin chef de district yi ko séq, muy médecin chef de district bu Ndofane nga xam ne jàppale ñu ci médicament, jàppale ñu ci oto, Jël chauffeur teg ko à notre disposition, jàppale ñu ci matériel ECG. Matériel ECG mooy appareil bi nga xam ne nii képp ko amee maladie cardiaque moom lañ lay seetee te nga ciy fay lu bëri, mu mettre ko à notre disposition. Médecin chef de district bu Nioro également, fauteuil dentaire mobile moom la mettre à notre disposition, teg ko ci oto, boole ko ak chauffeur ak technicien ophtalmo boo xam ne mu ngi fi nekk doon seet ñi nga xam ne ni dañoo am feebaru bët. Sous-préfet, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la remercier, parce que à part autorité administrative bi nga xam ne nii moom nga nekk, dox nga beneen jéego boo xam ne nii bu romb foofu la sax, parce que mënoon nga toog sa bureau bind sa note yi ngay def, signé ko, mais au delà de ça jël nga beneen note boo xam ne war na dem feneen à l'autorité supérieure, yow yaa sol sa dàll dem yóbbul ko fa sa bopp. Loolu ñu ngi koy wax ci kanam sëriñ bi, sa taxawaay boobu kontaan nañ ci trop. Ñu ngi remercier personnel de santé bi. Tey amoon nañ fi médecin pédiatre bu fi nekk, am nañ fi un médecin généraliste bu ñëwoon doon consulter ak ñi fi nekk ñëpp, am nañ fi cardiologue bu fi nekk, am nañ fi chirurgien dentiste, am nañ fi aussi ay infirmier chef de poste yu bëri yoo xam ne tey dañoo bàyyi li ñu doon def ñëw dimbale ñu ci liggéey bi ba taxoon circoncision yi ñu fi doon def ñu mën koo def. Ci personnel boobu am na ñoo xam ne jógee nañ Dakar, journée bi moo leen tax a ñëw tey, ñu ngi leen ci remercier bu baax ñoom itamit. Ñu ngi remercier également les forces de l'ordre et de sécurité. Tey nit ñu bëri ñëw nañ fii. Bi ma xëy ci suba ñëw, macha Allah, sécurité bi mel na noo xam ni man ci sama bopp sax damaa xaw a tiit ba ma ni leen na ngeen communiquer ak mbooloo mi nekk fii, ngeen xam ni seen kaaraange moo leen fi indi yéen, su ko defee seen xel dal ndax ci contexte bi mais.
Seeni Seck la ñu doon déglu. Ñu des ba léegi ci ay kàddoom. 200 doomu aadama yi nga xamante ne nag dal nañu fay seet seen wér gi yaram ak 50 ndaw yoo xamante ne dugal nañu leen néegi góor, ni ñu ko defee ak itam loolee lan lañ leen dox ci ay jumtuwaay liy toppandi tamit seen wér gi yaram ñoom ñooñee, ak tegtal ak i digle yi nga xamante ne moom la leen waa kër docteur daal di digal. Mu ngi ci dikkaat moom Seeni Seck, ñu teewlu ay kàddoom.
Tey nag bi ñu ñëwee si ñi nga xam ne ñu ngi leen doon seet si consultation générale, am nañ si 47 personnes yoo xam ne seet nañ leen. Consultation ophtalmo, seet nañ ci 108 ñoo xam ne nii am na si ñoo xam ne aussi seet nañ leen, dañoo am cataracte, bind nañ ko suñu liste. Ñooñu yebal nañ leen ni dinañ dem centre de santé bu Kasnack diggante le 9 ba le 11. Bu ñëwee foofu noonu, incha Allah danañ leen opérer seen cataracte te duñ ci fay dara. Cardio, consultation cardio, am na si 18 ñoo xam ne nii seet nañ leen te 15 yëpp defal nañ leen appareil ECG boobu nga xam ne lu seer lañ ci waroon a fay, seetal leen seen xol ni muy doxee ak yooyu noonu yëpp, may leen ay garab. Def nañ consultation pédiatrique, seet nañ fi tey 65 xale yoo xam ni consulté pédiatre bi moo leen seet, bindal leen ay garab, ñu may leen garab yi ñu leen kii te fayuñ ci dara. Consultation dentaire mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu bëñ ak gémmiñ lépp, parce que dañuy wax santé bucco-dentaire, lépp lu jàpp ci gémmiñ ak bëñ. Amoon nañ ci 27 ñoo xam ne nii seet nañ leen, ñi dindi nañ seen bëñ yi, extraction, dañoo waroon dem ñu buddi ko feneen, fii lañ leen ko defalee tey, may leen ci ay garab te mu ngi continuer woon di def consultation yi. Circoncision, bëggoon nañ lim bu bëri naam, ndax sëriñ bi moo ko namoon, waaye jamono ji ñu toll nii ñu ëpp si ñuy war a dugg néegu góor dañoo nekk ay élèves, ñi nekk ay taalibe, te amul fête, amul dara. Moo tax ñu si bëri inscrire woon nañu, waaye mujj gi dañoo gis ni defar seen njàng mën na si jaar sooxe, ñu ni dañuy bàyyi ba beneen jëmmi jamono. Waaye si loolu déjà ñi des rek am na si 54 ñoo xam ne nii tey nandal nañ leen fii, te incha Allah seen garab yi leen war a faj ba ñu wér mu ngi fii si poste de santé bi. Fi la ñuy ñëw jàppalante see comité de développement sanitaire bi fi nekk ak infirmier chef de poste ak sage-femme bi ak équipe bu Daaru Mbiteyeen bi nekk yëpp. Incha Allah dinañ fexe ba ñooñu danañ leen faj fii ba ñu wér te duñ ci fay dara. Loolu nag boo ko boolentee mu nekk 250 65 yoo xam ne nii tey seet nañ leen fii, may leen ay garab, ak 54 xale yoo xam ne nandal nañ leen. Loolu nag résultat yu am solo la. Sëriñ bi ñu ngi leen siy gërëm, di si gërëm waa Daaru Mbiteyeen, parce que ñoom ñoo ñu jàppale ba ñu am organisation bi, résultat yi ñu ci am yëpp ñu am ko.
Ñu des ba léegi ca Daaru Mbiteyeen, imaamu ratib foofee di imaam Aliou Biteye rafetlu na jëf ji ne ci wàllug diine la bokk naam, seet sa wér gi yaram, waaye nag nañu ko defee ak anam gi nga xamante ne moom la ñu ko daal di jëmmale tax na askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee foofee daal di am mbégte lool. Mu ne sax li ni mel ab taarix la, ndax yoon wi nga xamante ne moom la waajur yi xàlloon ci la doom yi daal di nekk jamono jile. Ñu déglu ko moom itamit ay kàddoom, suñu ndaw Assane Diouf moo ko taataan.
Bés bi nii bés bu màgg la, ndax bésub taarix la ci Daaru Mbiteyeen, ndax dañoo ñëw def consultation gratuite, faj, xool nit ñi, faj leen te duñ fay dara. Loolu ñu ngi ciy gërëm Sidi Ali muy suñu sëriñ di sa rakk, moom moo taxawee bés bii nii. Spécialité yu bëri daje nañ fi: gynécologie am na fi, ophtalmologie, fànn yu bëri, cardiologie mi ngi fi ak médecine générale daal. Kenn ku ci nekk jàngoro ji nga am, ba nga ñëwee fekk nga fi koo xam ne kii taxawu na la ci xool ko, bindal la garab yi nga xam ne moom moo baax ci yow, nga ñëw fii ñu jox la ko. Loolu suñ ko doon soxla, benn bu ci nekk da nga dugg oto, da nga dagg ticket, te boo demee da nga rang. Am na ci yoo xam ne sax boo demee da nga fa am lu mat semaine wala Nga am fa weer pour mën a gis docteur bi. Lépp tey mu dajaleel ñu ko, andil ñu ko fii. Loolu ma ne ñu ngi ciy bég bu baax. Li tax ma ne bés bi taarix la nag, mooy bés bii nii mooy yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi xàll. Bés yu mel nii mooy dimbale jaame Yàlla yi. Li leen sori woon mu fexe ba mu jege leen, liñ ñàkkoon mu fexe ba ñu am ko, liñ mënutoon mu fexe ba ñu mën ko. Loolu moo doon yoonu sëriñ bi, ci la nekk ba Yàlla jëlee ko fi. Bu ñu fi bàyyee nag yoon woowu ñu continuer jaar ci loolu, wax dëgg Yàlla dañuy gis ne lam ñu santoon ña ngi koy def. Kon ñu ngi gërëm Sidi Ali bu baax a baax a baax, te bu ko defee yow yaa ko def, ndax dafa wax ne waxtaan naa ak samay kilifa ak samay mag. Kon ndigal li koy wane mooy teew bi nga teew tey jii. Moo tax ñu ngi boole di gërëm ñépp, képp ku fi teew, rawatina fajkat yi nga xam ne ñoo fi teewoon. Def nañ liggéey bu rafet, ndax waxuma dara, waaye liñ fi nandal ci ay xale yu góor yu jotoon a dugg néegu góor rek bëri na lool. Liñ fi faj ci ay bët bëri na lool. Ñiñ fi xool ci wàllu bëñ bëri na lool. Ñiñ fi xool ci wàllu cardiologie bëri na lool. Kon loolu bis bu rëy li ci ñun, kontaan nañ ci trop, ndax li ñu sori woon jegeel nañu ko muy wàllu njëriñ. Loolu nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko mu di ko gën di man, mu di ko gën di ba at mu jot mu di ko def. Sëriñ bi ku nekk andi na ko fii, andi na fi ay tubaab, andi na fi ay chinois, andi na fi ay arab, pour lépp rek pour njëriñal daaru.
Imam Aliou Biteye, ndaje mi ni mel nag waa bokk moomeel bu Njaafat nga xamante ne dëkk ba foofe la bokk ñëwoon nañu daal di koy fekke si délégation bi nga xamante ne sax moom la fa meeru gox ba daal di yebaloon, kii di Demba Ndaw moom moo ko daal di jiite. Muy dalal nag xelu askan wi ci gunge gi nga xamante ne nar nañu leen ko gunge, ndax li nga xamante ne doomu sang bu tedd bi def na ko, nee na ñoom ñooñee la waroon na. Moo tax mu ne li ñu mel ndimbal la ci mairie bi. Ñu déglu ay kàddoom.
Mu am ñoo xam ne dañoo ñëw comme niñ ko daan xamee ci maam yi, ji sàcc tool bi bay ko. Donc kooku daf la bëgg a dimbale waaye yàqalu la. Comme waar wi ñun ñoo ko moomoon nag, mu am ñu ñëw sotti si ju ñun minimum tey lañ def, c'est-à-dire ñëw au moins ndokkeel leen, parce que loolu suñ diggante la. Mais jotaay bi aussi dama bëgg lu ñuy wax rek, à chaque fois buñ toogee la jotaay ba symboliser nañ bëgg ñu dugal ko ci xale yi, parce que tey toogaay bi nii wone na nit ak kilifaam mat na sëkk tuwaar fakal la, parce que boo amee ndigal moom mu toog ne la xaaral ba muy kii ma ñëw jox la ñaan, loolu la mag mënal rakk. Waaye dañoo bëgg aussi jamono ji ñun ñii rafle nañ tuuti éducation, dañ ci am problème, parce que xale yi léegi du ñu dégg, du ñu topp. Mais man je crois que leader yu mel nii lañ war a topp, parce que nit ki bu demee ba ne man sama papa mooy nangam bi wala defoon na fi nangam, man ruus naa def nangam, kooku moo jar a topp. Donc loolu il faut que ñu jël ko comme modèle, parce que ñii nii tey bu newoon ne dañ fee bàyyi seen caawa bàyyi gi dem ci beneen caawa, danañ réer, duñ fa fekk kenn. Waaye tey jii je crois que jaar nañ ci yoon woo xamante ni tey am na éclaireur yoo xam ne ubbi woon nañ yoon wi, ñoom ñu ñaan Yàlla mu may leen kattan mu ñu yeggali ko. Donc ci yoon boobu lañ nekk. Aïssatou nag nee na moom yoon boobu nam meloon ak Pa Cheikh noonu la fas yéene mel, du doon doom boo xamante ni dañoo bokk ci yéen ba pare ngeen koy jeex. Donc à chaque fois bu ngeen taxawee dina fa taxaw, incha Allahu rabbi. Tey jii moom xam naa xat na, mais bu soobee Yàlla beneen bii ñëw, Yàlla na Yàlla def ñun ñëpp ñu tal ko te fekkee ko, mais dinañ ko dugal ci ligne boo xamante ni je crois que taxawaay bi dina gën a yemb.
Dëkk bii di Daaru Mbitee nag dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ne war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax ci wàllug diine, waaye tamit meññeef yi nga xamante ne am na fa, yargaa ki teggin gi ak itam doxalin bi. Li nu mel di gis-gisu sous-préfet ba di Babacar Kébé. Moom nag mu ngi delloo njukkal ki nga xamante ne moom moo def jëf ji ba noppi di woowaat askan wi ñu delluwaat ci li nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyeekoo woon. Muy wax ci turu nguurub Sénégal, moom Babacar Kébé, sous-préfet bu arrondissement bu Ndiédieng. Ay kàddoom ñu déglu ko ci micro Assane Diouf.
Liñ bëgg a def rek au nom de l'État, moom lañ bëgg a def, maanaam wan leen ne am nañ seen njukkal, parce que état ku ne xam nga ne lu mel ni santé, éducation ak yeneen yi ay domaines la yoo xam ne moo koy saytu, lu ci ëpp bëri aussi moo koy def, mais dafa jël lenn li dénk ko communes yi, mu mel ni santé, li ñuy wax transfert de compétence, dénk leen ko pour ñu jàppale ko. Te loolu lim si jublu duul sax ne daf ko të, mais pour bëgg lu ñuy wax gestion de proximité, nit ñi gën a mën a jege njaboot gi, mun leen jàppale. Vraiment loolu moo tax état def ko, te gis nañ aussi commune Ndiaffate loolu taxawaay bi mu ci am. Di gërëm vraiment ñi fi teew, mu médecin yeeg technicien yeeg vraiment infirmier yi, ñëpp ñëw, nga xam ne bisu tey bi moo leen tax a jóg. Kenn ku nekk def ci sa yéene bañ xam ne sa yéene am na ci. Vraiment may remercier au passage monsieur Seck, parce que aussi loo gis rek am na fu muy jaar. Xëy na nit ñi wax, mais collaboration ak coordination bi ni mu ko gérer ak disponibilité bi mu ñu wan moo tax tey xëy na ñu mën a yegg fii ci résultat bi ñu yegg. Ma wax ne lii benn pas la rek, benn pas la, parce que yéene ju rafet mun na defar lu nekk ci àdduna, te ñun xam nañ ne yéene ju rafet moo jiitu lépp. Parce que Serigne Aliou bi mu ñëwee lam ma wax mooy man kat góor gi daan na def consultation gratuite ci Daaru Mbiteen, su ma sañoon ñëw vraiment reprendre loolu ñu def ko. Ma ne ko loolu day yéene boo ci am, ñu nit am nañ bu ko ci toll, parce que ñun suñ bopp am na Pape Cheikh fu mu ñu tegoon, ñu nit am na fuñ ko tegoon, parce que xam nañ kilifa gi mu doonoon ci ñun. Bon, yow soo ñëwee lu mel ni mu doon def nga ñëw ne naa ko rappeler, man en tout cas dinaa nekk au début à la fin incha Allah. Te Yàlla xam na ne sama yéene Ëpp na sax luñ ciy def, parce que ñun damay wax toujours ne man yéene dama gëm ne moo ëpp doole sax jëf, parce que booy jëfit li nga mën rek ngay jëf, mais nag booy yéene mën nga yéene lu la neex ci mbaax ko. Donc loolu ñun ci lañ demee di wax ne liñ ci def nii xëy na premier pas la, mais incha Allah ci kanam dañ ci gën a jëf. Man sama jàppalanteeg famille Papa Cheikh, xëy na su nekk ci arrondissement gi yombal nañu ko, mais même boo fi nekkuloon sax, lépp lu ma gis njabootam di yëngatu, lu ma ci mën a def dinaa ko def. Yéene boobu la ñuy liggéeyee, te ñun dañ leen di sant parce que ñoom ñoo ñu ko yombalal, moo ñu yombalal liggéey bi, parce que bu ñu bàyyi woon wala waxuñu ko wala mu defi ko neen, xëy na mën na am sax lu résultat yu ëpp yi, mais xëy na yéene ñu liggéeyal sëriñ bi moo tax mu dugal ñu ci, te incha Allahu dañ fexe ba gën ci taxaw. Xam naa li ñuy wax rek mooy suñ fi jógee gën def réunion de bilan, dinañu permettre ñun ñu am les résultats présentés, parce que ñun aussi am na beneen fànn bu ñu liggéey. Lii war nañ ko présenter ba état bi xam ko, parce que état lañ fi nekkal. Képp kuy def lu baax, il faut ñu présenter ko état ne ko lii lu baax lu ñuy def la, mu gën ci mën a taxaw, mën a gën a jël service mi ñaax leen si.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Xibaar yi di woy ci taaxum kaw bu bokk moomeel bu diwaanu Kaolack, ñu àddu jëmale ci ndaje mi nga xamante ne association des adjoints au maire yi nekk ci diwaan bi woote woon nañu ko. Ñoom nag dañoo delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi leen jàppale ci liggéey bi nga xamante ne bi ñu sosee kuréel geek léegi ñu ngi koy def. Moom Andel Kitaan mi yoroon kàddu gi dal di dikkaat ci kuréel gi, ana nan lañ ko sosee, waaye tamit boobaak léegi ana lan moo ci jot a jaar. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Aline Badara Diop.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi fi daje tey, ñun adjoint maire yi nekk ci 14 communes département bu Kaolack. Ñu ngi fi daje doon waxtaan tey ci gannaaw bi nga xamante ne ni amoon nañu ndaje Ndakaaru, mu nekkoon assemblée générale. Ñu génnee woon fa nekkoon candidat Kaolack, ñu génnee woon fa ak génnin wu rafet, ñëwoon nekkoon porte parole national. Bi loolu amee, bi ñu ñibbisee, ñu jàpp ne nag tey war nañoo mën a daje jéem a fexe nag càmbar wala tëgg projet boo xamante ne moom mooy doon suñ projet départemental. Waaye balaa ñuy yegg ci loolu, dinañ sant gërëm, ndax nit ku ne rek loo nekk ba ñu ràññee la ca rek, c'est parce que am nañu la jàppale. Ñi ñu jàppale nag du ñenn ñu dul l'ensemble des 14 maires du département de Kaolack. Wax dëgg Yàlla, ñëpp jàpp nañu ci pour ñu taxawal association bi, jàppale ñu ci biir association bi, mais jàppale nañu it bi nga xamante ne ñu ngi dem ci assemblée générale ci seen i moyens ak seen i conseils. Di ne nag vraiment le département de Kaolack am nañu chance am ay maires yoo xamante ne nii ay identité remarquable lañ parmi nous. Te li ma ciy ajouté mooy tey Kaolack a eu la chance, muy opposition muy pouvoir, adjoint maire yëpp a ngi nii sama ginnaaw tey, ñëpp a ngi daje. Ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy xeex, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy am, ñun ñëpp ñoo bokk cant gi ngërëm. Ñu ngi gërëm tamit responsable politique yi nga xam ne ñu ngi biir Kaolack, mais jàppale woon nañu ba ñuy dem ci assemblée bi, ku ci mel ni madame le ministre Mariama Sarr, ku ci mel ni le responsable politique Cheikh Thiaw, le président Youssouf Bengeloum, monsieur Mohamed Ndiaye Rahma, monsieur le ministre. Mais di defal nag mention spéciale ki nga xamante ne moom mooy le directeur de la Sénélec, Pape Mademba Bitèye. Pape Mademba Bitèye moom moo nekkoon daanaka suñu parrain wu candidature, mais moo nekkoon aussi ki nga xamante ne moo ñu accompagne ci lépp li ñu doon def. Remerciement yi aussi du jógee ci le ministre Mamadou Diagne Fada, ndax nag ci chance am ak ci mbaaxam ak ci orientation bi mu def ak ñun moo waral tey ñu am augmentation yi nga xamante ne am nañ ko.
Ñu des ba léegi ak Andel Kitaan. Ñoom nag adjoint au maire yi dal nañuy xamle ca ndaje ma ne bëgg nañoo woote ab forum boo xamante ne dañ cay waxtaanee jafe-jafe yi am ci biir bokk moomeel yi, waaye tamit wàlla ko xëyum ndaw ñi doon loo xamante ne soxal na leen lool. Waaye neuf poñ yi nga xamante ne xaatimoon nañu ko jébbal ko njiitu réew mi, muy ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy dund, boole nañ ci waat li nga xamante ne moom moo di seen projet bi ñu dippee benn adjoint au maire benn daabaar, benn adjoint au maire benn kër. Loolee dikkaat na ci moom Andel Kitaan, ay kàddoom Aline Badara Diop moo ko taataan.
Di nuyu nag ki waral mbaboor bi, muy le président Macky Sall. Ñu ngi koy sant di ko gërëm à travers moi les adjoints au maire de Kaolack. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax tey fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu daanaka dafa triplé li nga xamante ne ni moom lañ doon jot. Ku doon jot 40 50 mille, nga jox ko 30 000, wax dëgg Yàlla bëgg nga mu am fu mu jëm. Te loolu la ñu xam ci moom, loolu la ñu gis ci moom ci Sénégal. Ci loolu nag la ñu amee ñun benn projet au niveau de Kaolack boo xamante ne ni tey ñu ngi naan un adjoint au maire ab woto. Liñ ci namu mooy tey président yokkal nañu ñun ñëpp, xëy na am na ci lu ñu jàppoon, gis nañu ne aussi bëgg nañu taaru, ñu ne kon nañu jéem a xool naka la ñuy organiser organisation yi fi nekk, muy ay banque ba nga xamante ne te am na ñu ko nangul aussi. Projet bi taxaw muy un adjoint au maire une voiture, wala un adjoint au maire une villa, nga xamante ne buñ ci jógee tey dinañ dem ba tey di nga gis adjoint maire mu yor këram, wala nga gis adjoint maire bi romb la ak oto. Te loolu yëpp ci xarañ ak mbaaxu président Macky Sall ci lañ ko jëlee. Di naalit nag benn programme, parce que jàpp nañu ne ñun adjoint maire yi, code des collectivités territoriales yi dañ ci war a mën a jëf, dañ ci mën a wax. Jàpp nañu ne it emploi des jeunes dafa nekk lu xew. Ñu jàpp ne adjoint maire yi War nañu mën a tëgg wala ñuy def ay forum yoo xamante ne dina dimbale nit ñi, duñ dugg ci gaal yi wala duñ dem di tante leneen ak leneen. Ñu ne kon dinañ créer benn forum, forum boobu di tudd Code des collectivités territoriales et emploi des jeunes. Dinañ am ay kilifa yu ñu ko defal. Ñuy sant aussi parrain bi nga xamante ne jëlaat na ko en entière responsabilité, muy monsieur Pape Mademba Bitèye. Ñu koy sant di ko gërëm, di wax ne ñun au niveau du département de Kaolack, à la base ñun wax dëgg Yàlla suñu responsable ñu ngi ñuy jàppale te ñu ngi ñuy gunge. Te nag yuuxu woon nañ fu ne pour wax ne soxla nañ yokk, waaye tey bu ñu la yokkalee gor la muy war a def mooy ne jaajëf. Kon ñu ngi naan président Macky Sall jaajëf. Waaye nag am nañ ay yeneen point yoo xamante ne 9 points la woon, benn bi sotti na, mooy benn bi moo nekk ku ne xam na ne bëgg nañ statut adjoint maire yi am statut. Ñu ngi doon xalaat yi tamit ne adjoint maire yi bëgg nañ ñu am passeport de service, retraite municipale. Juróom-ñeenti poñ la woon, naaloon nañ ko sous forme de mémorandum, jëbaloon ko kilifa yi. Tey nag ñun Kaolack en tout cas gis nañu ne président def na benn pas, ñu ne jaajëf, tibbee ca nag pour am benn projet boo xamante ne Kaolack département moo ko moom, te moom la ñuy parrainer, moom la ñuy def.
Andel kitaan ñu wutali Ndar Géej, dëkkub Maam Kumba Bang. Lu waay gàtt dégg-dégg dégg na Dakar Bango. Foofe nag ay nit ñoom ñoo fa dëkkeek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militaires yi, waaye nag dëkkin bu rafet lool la ñu fa am, ba tax na ñu amal ab kuréel goo xamante ne dañ ciy amal ay randonnée pédestre. Bu yàggul ñu amal ko foofe ca gox ba. Ñoom nag waxaale nañu ci jafe-jafe bi nga xamante ne jamono ji mu ngi am ci wàllug mbëkk mi, ndaw ñi di jël gaalu looco yi di wutali fi nga xamante ne moom moo di tugal ak tolluwaay la seen dox ba ñu doon amal. Baara Diop doxantu na fa, dal kiy def ab jàngat.
Ngir yëngal seeni yaram, fudd seeni ay tànk, mag, góor ba ci jigéen, autorité mbaa sax ñu ñu jiite nekk ci quartier bi di Bango, dëkk ak militaire yi, tax na nag seen ànd nekk lu yàgg. Aïda Mbaye Dieng nekk adjointe ci mairie bu diwaanu Ndar Géej.
Bango ba mu sosoo ba léegi moo militaire yi la, moo camp yi la, nuy am lu ne si camp yi, ñoom it ñuy jëfandikoo lu ne si ñun, ndaxte dañuy def famille d'accueil, dañuy def yaay et cetera. Te ñu seetlu ni Sénégal li fi militaire lu si ëpp ëpp Bango bii la ñu jaar, ñoom ñëpp xam nañu Bango. Nun nu fay fajoo ji, nun nu fay liggéey, suñuy waajur yi daan liggéey ba retraité, tey jii boo demee ay doomu Bango yaa nga fay liggéey, ñu nuy jariñ, ñu leen di jariñ.
Mu nekk club bu randonnée pédestre bu nekk ci quartier bi di Bango. Yemuñu foofule rek ngir tàggat seen yaram ci lim gu takk gi ñu génn ci dimanche jile. Àddu nañu ci ndaw yi di gëmmu rek ngir mbëkk géej gi.
Bare na léegi ñu nga xam ne dañuy dem, xëy na dana am ñu egg, mais bu ñu eggee sax xamoo nan lañ fay nekkee, mais ñu si bare du ñu dellu si ndax Yàlla jël na seen bakkan. Barka Démboo Njaay, gaal gi nga xam ne fii la teere, lu jege 30 nit dee si, xam nga ni loolu metti na. Ay jigéen nekk si, ay xale nekk si, ay mag nekk si, loolu dun dañu koy metti lu lool.
Moom madame la maire tax mu yëkkati ci ay kàddu, xamle ne fii mu fekk baax di diwaanu ko Bango, lu toll ci 10 ndaw boobu ba nëgëni ñoo ngi leen di wër saa su ne, waaye ba nëgëni amuñu ci ñoom benn nouvelle.
Fii si Bango nii noo ngi wër ay xale yu nga xam ne dem nañu, xamaguñu fu ñu féete, di ñaan Yàlla pour ñu feeñ. En tout cas ñu ngi leen di seet, ñu ngi nuy jàppale ministère des affaires étrangères, ñu ngi jàpp si seet bi, armée ak base navale, ñoom ñëpp ñu ngi jéem di xool. Yàlla nañu Yàlla gindil leen sunu njaboot yooyu ba ñu dellu si waat si nun, wala bu fekkee egg nañu itam ñu egg nekk si jàmm.
Tàggat yaram nekk lu baax, waaye it seen ànd bu yàgg ak militaires yi, rawatina camp militaire bu Bango, ñoo ngi koy rafetlu bu baax ne ñoo ngi jëflante di jëriñante saa su ne, di ñaan état bu Sénégal, rawatina autorité yi nekk file ci diwaan gi, ñu saytuwaat bu baax waax yi, def seen kéem kàttan ngir dakkal émigration clandestine bi. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Bàkkub rubrique jàngandoo ci beneen anam yemook fi ñuy dalalee soxna Ndeye Fatou Cissé, ñuy waxtaanee tey participation jigéen ñi ci wàllug politique ci atum 1960 ak tey jile ni ñu ci ràññeekoo. Dañ ciy ànd ak Assane Niane di professeur d'histoire géo en retraite ci biir rubrique beeg soxna Ndeye Fatou Cissé.
Muy ca droit de vote avant indépendance ba ci sax après indépendance.
Ñu seetlu ne kon 15 at yi njëkk yi topp ci indépendance yëpp, pratiquement amul benn jigéen bu occupé yenn fonction yi, à part Caroline moomu ñu wax ne 1963 nommé nañ ko député.
Seen rubrique jàngandoo ci beneen anam tey ci samedi jëlee 9 fan ci weeru mars 2024 di àddu kon jëmale ci wàllum politique ak taxawaay bi nga xam ne nag jigéenu Sénégal yàgg nañu ko caa am.
1978 la ñu am jigéen bu doon ministre, muy Caroline Diop moomu.
Ñu di ci ànd ak nag ak kii di monsieur Assane Niane, di professeur d'histoire et de géographie. Tey nag mu nekk ci retraite,
Moom la Senghor nommé woon secrétaire d'État à la condition féminine.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Évidemment après moom am na fi ñeneen ñu ñëw, ñoomin Maïmouna Kane, ñoomin Mantoulaye Guène, ñoom Marie Sarr Mbodj, ñu ñëpp mujj nañ fi doon ministre. 1963 Caroline moomu ñëw, donc benn jigéen rek moo nekk assemblée. Troisième législature bi 68 ba 73 ñaari jigéen rek ñoo nekkoon assemblée. 1973 78 ñeent lañu. Ba muy yokku di yokku ba 2001, mooy bi Ablaye Wade jëlee nguur gi dissoudre assemblée bi ba ñu indiwaat élection yu bees, ci la ñu noté au moins 20 jigéen ñoo nekk ci biir assemblée bi. Mais nag ñuy seetlu ne Abdou Diouf à partir de 1981, mais surtout à partir de 1998, jox na jigéen ñi ay postes yu bëri ci gouvernement bi, am nañu aussi ay postes yu bëri ci assemblée bi. Ba boobu la jigéen ñi commencé vraiment di gën a fës ci biir élection yi. Boo seetloo aussi jigéen ñi fiy jiite parti politique Sénégal bëriwuñu. Kon bi Ablaye Wade ñëwee ba nommé en 2001 Mame Madior Boye premier ministre, boobu la vraiment jigéen ñi commencé fës nag ci langue politique yi, xam ne ñoom itamit war nañoo jël seen wàll. Kon jigéen ñi noonu la ñu duggee ci politique bi, commencé di doon maire, dem conseil municipal et cetera. Donc bu fekkoon ne dañuy détaillé ba détaillé, am na fu mel ni Kaolack wala yeneen régions yi, vraiment ay jigéen yu jàmbaare yuñ fi mën a citer ñoo xam ne ñi nekkoon nañu ci mouvement politique bi, wane ci seen bopp, te ñu ngi continuer maintenant dóor ci taabal di def seeni revendication. Fe naa ne xëj na d'ici quelque temps jigéen présidente de la République mën na fee am ci biir Sénégal.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Biir néeg war nañ koo jàng. Biir néeg war nañ koo xam. Mais war nañoo say-say, war nañoo mokk pooj, mais war nañoo xam suñu point faible borom kër. Sa borom kër foo ko laal ci yaramam rek war na sentir ne man jigéen dëgg laa jàkkaarloo.
Wallaay wallaay wallaay.
Bégal nga ko déjà ci xool ba. Fi ngay teg sa loxo ci moom, loolu lépp da nga ko war a bàyyi xel. Nga bàyyi sa yaram muy lasew. Maanaam yow mi nekk jigéen, boo nekkee sa biir néegu sëy da ngay relax comme ni ko xale yi di waxee. Sa borom kër maanaam waroo ko di jafeel sa bopp tout le temps. Jigéen à tout moment rek yow sa war ngaa pare ba sa borom kër saa yi bu la soxlaa rek fekk yow pare nga ci côté bu nekk.
Doo ko ne ma ñëw.
Côté bu ne ay xaaral ma defaraat lal beeg yooyu, déedéet, jaru ko. Góor soxlawul nga lalal ko lal bu tàll ñi rek te bu guddi jotee doo ko teg loxo.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi ak soxna Ngoone Ndiaye ren, gannaaw bi ma la nuyoo, dalal ak jàmm.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. Gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi, jukki xabaaru biti réew yi nag dañu koy dooree ca Tchad. Foofee nag l'armée française ba fa ña nga ñuy xamal ne dafay des di toogandi, bu ñu sukkandikoo ca ndawal njiitum réew bu France ba nga xamee ne ma nga foofee ca N'Djamena.
Xabaar yi bitim réew.
Mali, Niger, Burkina Faso, Cheikh Tidiane Diagne, ñoom nag jamono ji joxante nañu xel ak xelaat, boole seeni ay doole ngir itam daal di taxawal ab l'armée bu am dayo. Mbir ma nag ña ngi ko bëgg a jaaxale ci ab alliance bu nu tuddee Alliance des États du Sahel. Mbir moomee nag lay jubluwaay bi mooy yokk doole ga ñuy xeexee jëmee kon ci wàllum jihadisme.
Xabaar yi bitim réew.
Fexe ba lii di apartheid de genre doon nag la ñu tuddee ab crime contre l'humanité, maanaam ab ñaawteef gu ñu teg ci xeet gi. Loolee nag jamono ji mooy càkkutéefu lenn ci ay kilifa yu fekk baax ci Afghanistan ak ca Israël. Ba tax na sax nag seen ak woote àgg na ca ONU, muy mbootaayu xeet yi. Loolee sax nag tax na ñu taxawal ci ab commission buy càmbar ak saytu mbir yi ci octobre ak tey jile. Waaye nag Cheikh Tidiane Diagne, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi boroomi xam-xam yu seen xel màcc kon jëm ci wàllum yoon, ñoom nag ña ngay xamle ne sax jamono ji mënees nay ubbi ay poursuite, maanaam mënees nay jublu kon ci mbir moomee sukkandiku ko ci wàllum yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Californie, Cheikh Tidiane Diagne, ca banlieue Los Angeles ba. Foofee nag mënees nay wax ne ci diggante bay, defar, distribuer ak njaay, ña nga xamee ne ñoom la ñu tuddee ay trafiquants ci wàllum cannabis, ñoom nag mënees nay wax ne ña nga cey niinal seen ak ceeb. Ci pàttali nag wàllum cannabis boobee ca Californie, ba ñu ko dépénaliser, maanaam daal ba ñu ko daganalee ak tey jii warees nay toll ci 7 at. Mbir ma nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk koy jëfandikoo. Waaye nag ci diggante njënd ak njaay la ñu cee laajte kon weesuwul lii dib carte d'identité.
Xabaar yi Bitim réew.
Lii gënoon a fës ci xabaaru biti réew yi, mbokk yi, jàngeen jëfati.
Xabaaru tàggat yaram.
Bàkkub tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ñu dalal ko ci biir studio bi. Sëñ Moussa, maa ngi lay nuyu.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak lamb ki li nga xamante ni moom mooy combat royal bi nga xamante ni taxawal nañ ko ci diggante Modou Lo, roi des arènes, ak kii di Siteu Tarkinda nag nga xamante ni ci weeru novembre gi ñu dëkkmal ci la ñu jàpp combat bi ni mel. Ñu fa jaar nag moom mooy Jàmbaar Production. Waaye nag bi combat bi taxawee démb, manageru Modou Lo nag am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Waa, sant Yàlla rek. Xam nga Modou moom ndaanaan la, champion la. Donc ci logique boobu lañ nekk ba tey. Ñaan Yàlla bu baax li ñu dëgmal tey, Yàlla sottal na, amaat nañ combat. Bon, si digganteem ak Siteu, ñu ñaan Yàlla rek Yàlla sottalaat ko, jaar fi ñu doon jaar rek. Waaw. Waaw, mais gëm-gëm la rek, parce que Modou tamit ba muy départ dañ ne woon matul mbër, guddul, rëyul, mënul dara ci poids lourd yi, ba mu doon roi des arènes. Kon buñ ko waxalee Siteu ba tey muy affronter ay poids lourd, ku bëreeg Sa Thiès, bëreeg Lac de Guiers, war ngaa bëreeg Gouye Gui, ñoo fi nekk rek, bëreeg Papa Sow. Non, dama lay jox exemple rek. Donc tey Siteu adversaire potentiel la, champion la, ndaanaan la, lu mu ëppalewul ci làmb kenn ëppalewu ko. Te li ñuy wax ci làmb moo nekk ci moom, bu feccee mu neex, ñëwam stade événement la. Siteu champion, ndaanaan ku lu fadlin la.
Ñu waxtaanee football ci National 1 bi la ñu koy dooree ak fukkeelu bëccëg bekk ñeent tey bu 3 waxtu jotee, AS Saloum mooy laaleeg Jeanne d'Arc bu Dakar ca stade Babacar Gaye bi ci Kaffrine. Port di laaleeg Assur, loolu suba la. Africa Promo Foot di laale ak AS Bambey, loolu altine la. Ci beneen poule bi nag foofu tey ji nag, Modèle bu Mbaaw mooy laale ak AS Kaffrine ca stade municipal ba ca Mbaaw. Gazelle bu Bignona di laale ak AS Cambérène ca Kolda. Don Bosco di dalal waa ASUC bu Ziguinchor bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Gazelle bu Kédougou di laale ak AS Kolda ca stade régional bu ci Tambacounda. Olympique bu Ziguinchor di laale ak EJ Fatick, loolu altine lay doon. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, fukkeelu bëccëg bekk juróom benn tey, Kër Madior mooy laale ak AJEL bu Tëngéej ca Caroline Faye. Oslo FA di laale ak Walidane. CREPS Excellence di laale ak HLM bu Dakar. Duc di laale ak Thiès FC, loolu suba lay doon. Amitié FC di laale ak AS Douane. Ñaamur bu Louga di dalal ñii di waa Demba Diop. NGB ñaari tali di dalal waa RS Yoff. Ligue 1 bi foofu tamit, fukkeelu bëccëg bekk juróom benn tey, Jàmbaar mooy laale ak Jaraaf bu Dakar bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili ca stade Lat Dior. Jamono bu Fatick di dalal Génération Foot ca stade Massène Sène. Dakar Sacré-Cœur di laale Casa Sports ca Alassane Djigo. US Ouakam di laale Stade Mbour, loolu suba la ca stade bu Ngor. Linguère bu Saint-Louis di laale Teungueth FC ca stade Mawade Wade. US Gorée di laale Sonacos ca stade Iba Mar Diop. Guédiawaye Football Club di dalal AS Pikine ca stade Amadou Barry. Ñu dem ca dend ko Europe ak léegi Ligue 1 tey, Lorient dina laale ak ñi di waa Lyon bu 4 waxtu jotee. Lens di dalal waa Brest bu 8 waxtu jotee. Bu dee nag ca Angleterre, 20eelu bëccëg bekk juróom-ñett ak léegi, Man United mooy laale ak Everton. Crystal Palace di laale ak Luton Town bu 3 waxtu jotee. Bournemouth di laale ak Sheffield United. Wolverhampton di laale ak Fulham bu 3 waxtu jotee. Arsenal di laale ak Brentford bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Espagne, Valence dina fa laale ak Gérone bu 1 waxtu jotee. Cadix di laale ak Atlético Madrid bu 3 waxtu jotee ba teg 15 simili. Grenade di laale ak Real Sociedad bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Gérone di laale ak Osasuna bu 8 waxtu jotee. Augsbourg mooy laale ak Heidenheim bu 2 waxtu jotee ba teg 30 simili. Mönchengladbach di laale ak FC Cologne. Leipzig di laale ak Dramach. Bayern Munich di laale ak Mainz. Werder Bremen di laale ak Borussia Dortmund. Ca Italie, calcio italien, Cagliari di laale ak Salernitana bu 2 waxtu jotee. Sassuolo di laale ak Frosinone. Bologne di laale ak Inter Milan. Gérone di laale ak Monza. Ca Arabie Saoudite, Saudi Pro, 20eelu bëccëg bekk ñett, Al Fateh di laale ak Khalid bu 2 waxtu jotee. Al Ettifaq di laale ak Aba Club bu 2 waxtu jotee. Al Town di laale ak Al Ahli FC, loolu bu 5 waxtu jotee lay doon. Magog Cheikh Tidiane Diagne, gannaaw ba la ñaanalee kenn yu jàmm, li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yëglekaay yi samedi tey jile, ñu ànd ceeg El Hadji Omar Cissé.
Laan
Laan bikum 34 ministre moom la njiit réew mi Macky Sall tabbu niki démb. Allah Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal 7 ministre Macky fale na kaj football dàq ak ñetti ministre yu bees dugg nañ ci gouvernement bi. Vox Populi ne 39 jëwrin moo nekkoon ci gouvernement bu njëkk bi, waaye bu bees bii fa wàññeeku 34. Enquête yéen a kaay na leen li ci gën a fës nag mooy ne Makhtar Cissé moom la njiit réew Macky Sall dénk jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi, maanaam moom moo nar a organiser élection yi, wote yi. Yaw seetal, Mouhamadou Makhtar Cissé fa remplacé Sidiki Kaba si jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi. Yéen a kaay bi ne moom nag liggéeykat la de. Révélation yéen a kaay na ko waaye te déewut njaaxaanaay. Makhtar Cissé fa far APR benn bokk yaakaar, ku nekk gis na ni mu leen fi doon jàppale. Gars yi nag li ñu doon xaar mooy élection ñu dénk ko koo xam ne mësta faral kenn benn parti politique nag, waaye loolu amut. Laneen lu am ci gouvernement bu bees bi mooy ne Mankeur Ndiaye delluwaat na ca jëwriñ ji ñu dénk wàllu bitim réew, moom fa dikkaat. Laas yéen a kaay na leneen lu ñu seetlu nag mooy ne njiitëram Macky Sall fa dàq kajji football mboolem ministre boo xam ne xaritu Amadou Ba nga woon, jege ñaaleem. L'évidence yéen a kaay na man kay faay laajte ndax njiiti réew mi bëgg na Amadou Ba gagné élection yi. Ah yow fa ngay xool Thérèse Faye bi nga xam ne yekk na fi Amadou Ba loo xam ne weñ wu ci dal dee. Mame Mbaye Niang moom kuy bañ Amadou Ba moom ngay dimbale, moom fa ko nëbb wax na ko ba ñëpp dégg ne du ko jàppale te fañ koy mbuqi. Ci gàttal mboolem ministre boo xam ne fa nga doon saaga Amadou Ba, njiiti réew Macky Sall fa laa yokkal ay ndomba tànk ci sa ministère bi, maanaam fa laa dooleel. Waaye mboolem ministre boo xam ne fa ngaa jege woon Amadou Ba mu nekk sa xarit, bokk na ci Lat Diop, Macky football na ko. Doudou Ka Macky fa koo dàq. Cheikh Oumar Anne fañ koo génne ca biti. Samba Sy moom fañ koo tiire football mu génn terrain bi. Ismaïla Madior Fall nag mooy directeur cabinet njiit réew mi. Les ko yéen a kaay ne jege ñaale Amadou Ba yi Macky fa leen a dàq génne leen ci gouvernement bi. Kon daal fa ñoo seetlu ne njiit réew mi moom fay gën di bàyyi di wan ginnaaw Amadou Ba mi fi nekkoon njiitu jëwrinam. Képp ku farak Amadou Ba fa laa dàq kajj la. Yéen a kaay bi ne li ci gën a jàpp reetaan nag mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu soxna yi Fatou Diané, moom njiit réew mi fa koo kajji dàq ci bés bi nga xam ne la ñuy jagleel soxna yi di leen sargal ci àdduna bi muy 8 mars ni ki démb. Libération ne bu leen ko reetaan nag ndax am na keneen ku jekk ci ñu reetaan ko, te mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram. Moom jamono jii ma nga ci réewum Ghana jiite délégation jogantekat yu réewum Sénégal yi war a bokk ci Jeux africains ya. Léegi moom football nañ ko kajji dàq, kooku léegi nu muy ñibbisee ndaw gàcce. Jëwriñ ji ñuy wax Samba Si moom xam nga lan moo tax Macky football ko dàq? Xam nga fa fee waxoon ne moom d'accordut ci ñu toxal wote yi, ñu ne déetewaay ca dialogue national ba mu jàkkaarloo njiit réew mi àdduna bi yëpp di ko dégg, mu ne ko amnistie bi ngay def d'accorduma ci. Macky ne ko waa baax na ba ma pare ci yow dootoo ko defati de. Source ay yéen a kaay na Macky kay dàq na ay ministre yu bëri, waaye ñim dàq jarul mu leen di naqari, ñim fal bees tamit 34 ministres yi jarul ñuy galayaabe ndax yëf yi fa yàggut. Gouvernement bi ay fan la, ay fan matu sax weer, buy élection yi jeex fa ñuy fori neew ñoom ñëpp. Turbine yéen a kaay ne waaye bala ñoo fori neew ñoom 34 ministres yooyu xam nga lan mooy seen mission? Fa mel ne daal fa ñuy séddoo gâteau sénégalais yi, lekk ci gâteau bi ba suur balaa seen nguur a jeex. Le Quotidien yéen a kaay na njiit réew mi kay fa baatara sànni kartam gu mujj. Wal Fajiri yéen a kaay na njiit réew Macky Sall suñu waxante dëgg nguuram gi ni mu jeexee nii rafetut, maanaam demin bi fa ñaaw boole ci daw yaram. Yaw seetal, njiit réew mi jéem na fee bloqué wote yi ngir mu bañ a am balaa la deux, terewut pexe yi mu def yëpp yëf yi mujjuta sotti. Juróom-ñaari attekat fa ñëw fipp taxaw ca kanamam na ko xalaa mandir bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar, li nga bëgg du am. Ba tey mu ngi nii wote yi mujj naa am. Libération ne waaye hée def leen dànk de, Karim Wade waa PDS yi bàyyee guñ de, ñoo yeneen candidat yi nga xam ne fañ leen a sepp ci parrainage bi fa ñoo wax ne altine bi di ñëw fa ñuy dugal recours bataaxal kalaama ca Cour suprême ngir ñu arrêté yëf yi bañ a amal wote bi le 24 mars, ndax fa ñoo wax ne décret bi njiitëram Macky Sall jël jàpp wote yi 24 mars du yoon te ànduñ ca, ndax ñoom fa ñoo war a bokk. Bougane Gueye Dany ne man mii di wax ak yéen maag yéen ñoo yem, maanaam man parrainage bi moo tax bokkuma ci wote yi, waaye ànd ak loolu pexe yooyu ngeen di nas Karim Wade ak PDS ak ñi mel ni moom man ànduma ci tey ànduma ci ëllëg. Nañ bàyyi Sénégalais wote 24 mars coow li jeex, intérêt réew mi kenn du ko yemale ak sa intérêt bopp. L'Observateur mel ni ku naan ko hee, mel ni ku naan ko hëy, Bougane bàyyi leen ñu dem ca Cour suprême, loolu ñu bëgg mënta nekk, suñ demee Cour suprême it duñ fa xam ndam. Bougane mel ni ku naan ko man kay li ma bëgg rek mooy wote yi am ba ngir yàlla Benno Bokk Yaakaar nguur ak njiit réew Macky Sall ñu abal ñu. Zahra Iyane Thiam mel ni ku naan ko yow faxal bañ abal leen rek suñ candidat bi Amadou Ba man gisuma luy tax ba du gagné élection yi, kon ñun demaguñ de. Ma ngi ko waxee ci Source A. Laas yéen a kaay na ko faala ci yokkal Amadou Ba woolu na directoire de campagne am bi ni ki samedi bi lépp ngir waajal wote yi. Aar sunu élection ne ñun nag fi mu toll nii bàyyi nañ politiciens yi wan nañ leen gannaaw, ndax xeex bi ñu doon xeex ñun moo ñu jàpp datu élection yi te fi mu toll nii jàpp nañ ko, kon ñun suñ liggéey jeex na. Ña ngi ko waxee ca Laas yéen a kaay. 24 heures yéen a kaay ne mbootaay réewu Europe yi ak mbootaay réewu Afrique yi ak américains yi ñoom ñëpp fa ñoo kontaan rafetlu nañu 24 mars bii ñu fas yéene amal wote yi ci Sénégal. Le Public yéen a kaay ne si jamono jooju nag PDS ak yeneen parti yi taxaw naan bëgguñu wote yi am la 24 fañ ko war a arrêté. Waaye yéen a kaay bi ne Habib Sy Tamit doxalinam jaaxalul leen. Ay yow Habib Sy jege ñaale Ousmane Sonko la, waa Pastef yi ñoo ko parrainé. Ñu dégg ko muy wax naan 24 mars bi d'accord ma ci ngir ñu wote ci. Yéen kaay bi ne nag fay laajte est-ce que foogu leen ne Habib Sy mii fa doon nax Ousmane Sonko rek. Source ay yéen kaay na ko voilà Ousmane Sonko moomu ngay wax nag ak Bassirou Diomaye Faye ay waxtuy néew moo des ñu génn kaso. Yaw seetal loi amnistie bi démb ci la ko njiitiram Macky Sall waroon a promulguer, maanaam xaatim ko d'accord ci ak yi ni mel. Tey ci samedi bi ñu génnee ko ci journal officiel. Su ko defee altine ak talaata Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak mboolem ñu ñu tëj kaso ci wàllu politique ci fitna ji fi amoon, ñoom ñëpp fa ñu génn kaso. Kon yàggatu dara, ay waxtu rek a ci des. Bés bi yéene kaay na 12 fan nag lañ am ci campagne bi, waaye candidat yi weeru koor yi nar cee campagne dana métti de. Saliou Keita DG bu CICES ne faa leen di wax dëgg, gis ngeen candidat yi pare wuñ dugg ci campagne, waxuma la ak élection. Ma ngi ko waxee ca lii yéene kaay la dépêche yéene kaay feelu ko ne matériel yi ñu war a wotee man faay laajte est-ce que dana pare balaa booba. Thierno Alassane Sall candidat la ne campagne ci biir weeru koor wii fa nar a métti de. Est-ce que xam ngeen ne bu ñuy wax allahuma laka sumtu, maanaam bu ñuy ndogu fay fekk nit ñi ci campagne bi, maanaam campagne bi gudd lay nekk, ndax fa wax ne tàngoor wa am Tambacounda wala Matam ku fa nar a dem 15 heures gannaaw tusubaar ne yaa ngi génnee askanu ci ab mitin, loolu dana jafe de. Est-ce que nit ñi danañ génn? Waa ma ne yéen a ko sombi daal, yéen a koy naan, yéen a doon sàkk bésu wote. Njiitiram Macky Sall jàpp na bésu wote, weeru koor ak tam xarita ci yem, campagne rek de. A tey ci guddi la campagne bi tàmbali, kon caaxaan faaxe. Lenn daal xam naa ko ci mooy candidat bu ci amul ay militants yoo xam ne fañ laa gëm dëgg dëgg dëgg, picc du la topp de ci bëccëgu weeru koor yi. Ñi gëm seen candidat nag muy taw muy naaj, weeru koor ak lu dul weeru koor, su seen candidat bi génne ñu topp ko, ndax fa leen koy jaral donte dana métti.
Yëglekaay yi la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi, di gërëm bu baax a baax El Hadji Omar Cissé. Laata loolee ñu def ak pàttali ci li ci gënoon a fës, bokk na ci seet sa wér-gi-yaram te too fay dara. Askanu Daaru Mbiteen lu ëpp 200 doomu aadama defal nañu leen ko fa ci ndimbalu Serigne Aliou Cissé mu Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass. Teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi. Kuréel gi takkee adjoint au maire yi ne dinañu amal ab forum boo xamante ne dañ cay waxtaanee wàll xëyum ndaw ñi ak jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi am ci bokk moomeel yi. Àndel kitaan leen ci déglu. Association Bët Set daal di indi courant bi foofee ca école élémentaire bu Sélik, dëkk bi ci biir département bu Kaolack. Askan wu foofee daal di am mbégte lool. Bu na maane àndoon nañ ceek moom. Seen rubrique jàngandoo ci beneen anam sànq ak soxna Ndeye Fatou Cissé. Xibaaru bitim réew yi ak soxna Ngone Ndiaye ren. Tàggat yaram Serigne Moussa Kane, yëglekaay yeeg El Hadji Omar Cissé. El Hadji Libaas Mbaye nekkoon ci wàll ak xarale gi. Cant ak ngërmaande ñeel na leen. Jàmm gën lépp, yal nañu borom bi defal jàmm. Des leen di ànd ak 90.1. Jërë ngeen jëf.
Le journal Cheikh Tidiane Diagne.